Bismillahi rahmani rahim, wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak sutura, di leen wax ne li gën a fes tey ci xibaar yi daf ci bokk ki nga xam ne mooy njiitu réewu Sénégal wala soppi mbedd bu mag boobu ñu wax Charles de Gaulle, tuddee ko Mamadou Dia. Mamadou Dia nekkoon homme politique bu ràññeeku ci suñuy indépendance, ngeen xamoon ko ci ay taxawaayam. Tey ji ki nga xam ne moom mooy président Diomaye nee na dana soppi mbedd mi nga xam ne moom lañ tuddee Charles de Gaulle, mu mbedd mag boobu nekk Dakar, mu tuddee ko Mamadou Dia. Leneen li jëm ci wàllu Palestine, ngeen ko xamee démb massacre bi gën a metti mooy bi nga xam ne def nañ ko ci centre bi nga xam ne waa UNRWA ñoom ñoo ko moom, mooy ONG boobu nga xamante ni ñoom ñooy dalal nit ñi di leen taxaw, te nga xam ne bilan bi yegg na ci 19 nit, mu bari ay xale yoo xam ne faatu nañu ci. Leneen li nga xam ne te moom moo ci topp tamit, boo ko seetloo, Israël mu ngay gën a yaatal ay jéegoom foofu ci Liban. Daanaka Liban léegi moom man koy tuddee sax réewu Israël, ndax la muy def gisuñu kenn koo xamante ni yaa ngi taxaw di teggi tànkam. Tey la gën a taxaw, tey la gën a dëgër, tey lay gën a bombardé. Waaye li ci rax kay mooy bombardement yi mu amal fee ci Syrie, bombardement yu tara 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 tar, bombardement yoo xam ne kenn xamatul léegi fu mu jëm, bombardement yoo xam ne yegg na nag ci démb sax moom mu daj ci coono bu rëy, ndax démb tëral nañ ko fa benn tunnel ba ñàkk na fa, am na ay soldats yu bëri yu mu ñàkk. Te bombardement yi kat li ko waral moom mooy Turquie bi nga xam dafa samp ab baasam, neen lu ko fa samp. Te démb nag waa Turquie nag signé nañu accord ñoom ak président bu Syrie muy Ahmed Charha. Ba léegi fi mu toll nii Syrie dina fa tax, Turquie dina fa taxawal base boo xam ne du yem sax ci base, mais dafay tax li ñuy tuddee dôme de fer, muy xubatul hadidiyya. Dina yem base boobu sax dina yegg ci lépp lu jóge te dañ koy mën a dóor mu daanu. Kon Turquie démb signé nañ accord bu Ahmed Charhi moomu sax Donald Trump dina ko dalal foofee nga xam ne moom mooy foofee ci Washington. Loolu balaa yàgg dara lay am. Bu weesoo loolu, ñi nga xamante ni moom mooy manœuvre militaire bi am, maanaam yëngu-yëngu yi am foofu ci Pologne, dafa mel ne boole na réew yu baree bari ñu ngi yëngu ba ci Israël danañ fa dem bala 11 avril di def ay yëngu-yëngu ngir waajal seen bopp. Teewul nag Amérique moom la mu yor ci ngànnaay yu ci bari waajal na ko mu dem ci Proche-Orient bi. Waa France nag ñu ngay tëkku nag ñi nga xam ne moom mooy Iran. France nag ku leen xam-xam leen ci saytaan ak naa fekk gu mat sëkk, ñu ngi leen di tëkku di wax ne nag war nañu signé ak ñoom accord nucléaire, bu dul loolu nag songu du mën a ñàkk. Loolee nag mbokk yi boo ko xoolee tamit waa Yaman démb def nañ ay effort yu bari ci jàmmaloog américains yi, donte américains yi nag dóor nañ fa nag benn béréb boo xam ne ci wàllu ndox mi la, boo xam ne xaw naa xaj ñu bari lu ñu naan. Mbokk yi xarit, lii lépp boo ko boole moo na nekk liñ nar a leeral ci bëccëg gi. Jërë ngeen jëf, dal leen ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki groupe bi ñu ngi leen di nuyu, Cheikh Ibrahim ci xibaar yi. Kanaa de mettitlu rek li nga xam ne mi ngi am Gaza, muy ñaawteef yoo xam ne àdduna bi yëpp bokk seetaan ko, muy gën di ñaaw rek di gën di bon. Ci fajar ak léegi 106 ci doomu aadama ñàkk nañ seen bakkan. Ba ci jamono yi ñu toll, Israël mi ngi bombardé Gaza ci école yi nga xam ne ci lañ làqu woon. Ay xale ñu ngi leen di rangale, deret jàngey tasaaroo fu ne ak ay jigéen. Adduna bi yépp bokk bàkkaar boobu de ko seetaan. Man day lii su jigee àdduna bi dana ma jaaxal, su jigee àdduna bi dana ma jaaxal. Képp koo xam ne yaa ngay seetaan lii te itam mettiwut la, wala nga ne sa yoon newu ci, man jaaxal na ma lool. Man jàppoon naa ne àdduna bi tey amuñ leneen lu ñu war a wax lu mooy ci ñaawteef yi nga xam ne mi ngi am ci benn dëkk, te dëkk boobu ñu leen di raxas bañ set wecc ci seen suuf ngir jëlee leen fa, muy lu ñaaw ak lu metti te bon lool. Adduna bi yépp a ngi seetaan benn dëkk muy Gaza, wala nga tuddee ko Palestine, ñu seetaan leen Xale yoo xam ne ay innocent lañ, masooraguñ, xamaguñ dara ci àdduna, ñu ngi leen di massacrer, di massacrer seen waajur yi, ñuy dee ci mbedd mi comme ay picc, ñuy dee ci mbedd mi comme ay njéeréer yuñ posone, dem màbbu seeni kër, àdduna bi yëpp toog di seetaan loolu. Wala ngay wax ci leneen, di wax ci leneen. Man de lii nii tax na ma xeeb ñuñ tudde woon kilifa yu bari, rawatina sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu àdduna bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppu àdduna bi. Jamono yooyu yi nii ñu toll, ay xale yu xamagul dara ci àdduna, ñoom la magi àdduna bi de tuur seeni deret, ñoom la góori àdduna bi de tuur seeni deret, ñuy tasaaroo ci mbedd yi, deret yi di tasaaroo, ñu leen di ëmb ci ay mbàjj, da leen rawale. Te école yi ñu leen di yóbbu ñu ngi fay bombardé, hôpital yi ñu leen di yóbbu ñu ngi leen di bombardé, da leen taal, de taal ay nit, de taal ay xale, de taal ay jigéen, de taal ay màggat. Loolu àdduna bi, kilifaay àdduna bi loolu lañ mérito. Kilifa yi ci àdduna bi tey, ñi nga xam ne ay responsable lañ, taal ay xale, taal ay màggat, taal ay jigéen, loolu lañ mérito, loolu seen jikko mel. Ndaw àdduna bu bon, ndaw àdduna bu bon. Weddi naa bépp kilifa, bépp responsabilité boo xam ne yaa ngi noppi ci lii, weddi naa la. Weddi naa bépp responsabilité boo xam ne sa kàddu boo ko waxee mu tasaaroo ci international bi, nga noppi mel ni ku ko jusut, weddi naa la. Ndax lii munta xew ci àdduna, nit de ko gëmm-gëmmalu, ndax Yàlla dajale na àdduna bi tey ci benn néeg. Lépp lu xew ci àdduna bi rek mën nga koo xam ci sa néeg, mën nga koo xam ci sa néeg. Yàlla moo dajale xibaari àdduna bi yépp. Kon nag wax dafa jot, jëf jot na, wala pexe jot na. Mouhamadou Khoureychi Niass, jamono yële maa ngi gis waxtaanam, mu ne koo xam ne de yow lekk ak naan moo la yitteel ak nelaw, wut loo lekk, wut loo naan ak foo tëdd nelaw moo la yitteel, yow xamoo ci àdduna bi dara, yow mën ngaa nelaw. Waaye képp koo xam ne yaa ngay xam ci xibaar yi àdduna bi tey ak pexe yi noon yeeg tubaab yi, boo xamoon seen pexe yow doo tëdd di nelaw mukk. Moom moo wax loolu. Kon tey nga gis ne képp kuy nit wala ak nit a nekk ci yow, ngay xool li xew ci àdduna bi ak di seetantal palaay noon yi fan lañ jëmee nit ñi, lu mooy safar si jahannama. Defe naa ne tëdd di nelaw kese ak bañ a siibur du nekk sa mbir. Dëgg-dëgg kuy jaaxle, jaaxle jot na, sanse méthode itam jot na. Même yow mi nekk ci daara ji foog ne yaa nekk ci lépp, war ngay xippi xool li xew ci àdduna bi, ndax ëllëg ku jóg ngir faj li nekk ci àdduna bi nga nekk soutien ci moom. Waaye su fekkee ne xamoo li xew, nit dana jóg faj ñaawte fi nekk ci àdduna bi nga kontoor ko, te yow fekk yaa ngi ci sa daara alxuraan. Yeewu jot na, siiwuru àdduna bi jot na, ndax lépp a ngi ci biir néeg bi. Fan yi nga xam ne mooy fani korite gi rek, lu mat 1000 personnes, junney nit, Israël ak américains yi ak européens yi leen di dimbale, rey nañ ko ci ay mbokki jullit yoo xam ne ñu ngi Palestine, ñu ngi Gaza. Fani feet gi rek junney nit lañ jox ndiwenal jullit ñi. Fani feetu koor gi junney nit yuñ massacré lañ jox ndewenal jullit ñi. Waay waay jumaa yi lu ñuy jëriñ, waay waay jàkk yi lu ñuy jëriñ, waay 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 tant ye conférence yi lu muy jëriñ, ana lan lay jëriñ? Xalaat la boo xam ne bépp xale boo xam ne yaa ngi siifur li nekk ci àdduna bi, Te nit ñi mel ni yëguñu ko, da nga posé question sa bopp, ndax yow fan nga ne, ak ci ñan nga ne, ak ñi lay jiite ñan la, ak ñi lay wax hadis alquran ñan la. Xale yu bari dañuy posé question loolu, te loolu problème la boo xam ne ëllëg dana feeñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk groupe Jamaatu Islah Bayna Naas, ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ndokke ñëpp. Taalibe sëñ Moustapha, sa waxtaan wi ak Ibrahima Cheikh Ibrahima de seet sama yaram da ca daw sax, billaay walaay. Maanaam man toll na benn jamono Hizbullah mosuma bëgg ñu bàyyi xeex bi. Te boo xoolee maanaam ñi nga xam ne ñooy ñu naan ñooy dox jàmm ci diggante Palestine ak Israël, soo xoolee dafa mel ni atte sot lañu def. Xam nga atte sot mooy lan? Gi fekk ñaar ñuy xeex, mais yow sa xol kenn la faral, kooku buñ ko jekkoo daane ko nga xàtte ne tàmbali wàlleen, kooku bu jekkoo daane nga bàyyi mu sedd, keneen ku ñëw da àtte nga puus ko ne ko baal. Dafa mel ni nag Égypte, na ma Yàlla jégal ci wax ji, ak Qatar, dafa mel ni ñoom position boobu lañ taxawee. Maanaam instant yi nii waxtaan weeg négociation yeeg woote jàmm ci diggante bi, man léegi déggatuma ci dara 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 dara. Instant yi Amérique ñu ngi jël seeni yenn arme, seen yenn avion de guerre, seen yoonu matériel de guerre yu bari di ko indi ci golfe bi, te am na ci yenn bagage yoo xam ne wala seen yenn arme yoo xam ne Qatar lañ ko yóbbu. Te yooyu yëpp dara taxul ñu koy def ngir buñ ñëwee mën a jege seeni ay adversaire, mën a jàkkaarloo ak ñoom, ngir bu yàqute de am mu yem ci golfe bi, mais Amérique kenn du ko laal. Xoolal lool rek, te nga ne ñii say mbokki julli leen, kee moom bokku leen diine, bokku leen dara, mais àdduna rek moo leen boole, moo leen liyee. Yéeme na, yéeme na, daw na yaram lool. Waaye yàlla na Yàlla dëgëral jullit yi rek, sàmm leen, aar leen. Mais xam naa ne jullit yi instant bii nii nuñ néewee doole ci maanaam 20e siècle bi, 20e siècle bi nu jullit yi néewee doole, est-ce que bi l'islam sosoo ba léegi, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba léegi, est-ce que jullit mos na néewee doole noonu?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Jamaatul Islaax bayna naas, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax. Serigne Modou Touré, Serigne Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay ziyaara baax Touré, di la ziyaara. Serigne Sidi Samba, ñu ngi lay ziyaara bu baax ak Tidiane yi. Waaw, Serigne Babacar ndeysaan, ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Doy na waar lool te daw yaram, doy na waar lool te daw yaram, ndax Israël jamono bi nga xam ne mi ngi ànd ak Amérique di force négociation yi seen diggante ak Hezbollah, fekk na jamono boobu mi ngi woon en état de faiblesse. Ku ne xamoon na ne Israël pertoon na guerre bi, ndax ñàkkoon na espoir, réew yi bañandoo nañ ko, réew yi ñëpp foo laal rek wala foo jàpp rek ña nga fa nekk di marche di contre Israël. Terrain de football yi bu ñu demee, gis ngeen li leen daloon ci Amsterdam, Hollande, dem ñu di leen yuuxoo, def leen fa lu doy waar, jot fa duma seen joueurs yi, seen supporters yu baree bari, saboté leen, ñu dem a dem ba amatuñu benn crédibilité ci àddina bi, ñëpp bañ leen. Boo demee réew mu mel ni Brésil, nga xam ne réew mu ama am doole la, toll ci 211 millions d'habitants, di réew mu mag moo xam ne ñu ngi expert yi, maanaam ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci wàllu économie, ñi ngi xalaat ni fii ak 2050 sax Brésil mën na taxaw taxawaay bii nga xam ne moom la Amérique taxawee ci wàllu koom-koom ngir ni muy màggee ak wàllu liggéey yooyu. Réew moom li muy am am doole noonu la ñu bañee Israël, nga xam ni dañ koo bañ ci jëf joo xamante ni, ndax am na benn sommet boo xam ni moom la état africain yi doon def, chef d'état africain yi, te Lula moom nga xam mooy président bi ñëw fa yàq fa lu mel ni mu xeme kii di Benyamin Netanyahu ak gouvernement am ak jëf ju ñaaw ji Israël di def. Nga dem Colombie noonu, nga dem Belize noonu, nga dem Bolivie noonu, Amérique latine bi kenn ku ci ànd ak ñoom gisuma ko, kenn ku dul kenn rek benn réew muy réewum Argentine. Nga xam ni loolu demoon na ba àddina bi ñëpp wanandoo ginnaaw ki nga xam moom mooy Israël. Ànd ak loolu yëpp Hezbollah jekk woon ko bi nga xamee ni Naim Xaasim, maanaam Naim Xaasim nekk na secrétaire général bu Hezbollah.
Gannaaw ba nu reyee Hachim Safiuddin ak Hassan Nasrallah, mu ñëw gën a intensifier li nga xam moom mooy cong yi, ba tax ñu mën di atteindre seen ay objectifs, di atteindre kër Benyamin Netanyahu, di bombarder ba lu baree baree bari ci lu Israël nangu woon ci suufu Liban, ñu dem a dem ba daanaka déloger leen fa complètement, ndax colon yi nga xam ne moom lañ fa dëkkaloon ñun ñëpp jóge nañ foofu ci sud bi Liban boobu. Ñu jekku Israël ba nga xam ni chaque jour doonoo woon déglu lu dul dégg rek ñu ni Benyamin Netanyahu rey nañ ko, wala rey nañ doomam, wala Ben Ghafir, wala ku mel ni Shimon Rich, wala ku mel ni Yoav Gallant, nga xam ne ñoo nekkoon ci bopp bi. Mais jamono boobu nga xam ne sirène yi bët bu set ma ngay sone, daanaka du arrêté di wax nit ñi làqatu leen, nëbbatu leen seen kër yi, seen bunker yi. Jamono boobu ñu fexe ba forcé benn négociation boo xam ne ci diggante Hezbollah ak Israël. Xoola tey jii, te ñoom Hezbollah li leen taxoon di xeex amuñu ci dara, ndax dañuy woon du ñu teggi seen tànk li feek Israël teggul tànkam ci Gaza. Dafa ñaaw, doy na waar. Boo demee lii di xaw Soudan gi noonu, dafay xew noonu, ay jullit rek ñuy rayante ci seen biir, metti na lool. Waaw, metti na lool. Waaye nag suñ borom buur la boo xam ni xakim la, lépp lu mu def rek am na xikma bu tax moom moo xam ni ci jublu, waaye metti na lool.
Dëgg la, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Yàlla waxoon na ko ak malaayka ya, waaye du tax nag ñu ne loolu la Yàlla dogal moo tax ñu bank suñ loxo. Déedéet, déedéet, duñu wax ne loolu la Yàlla dogal ca ësal ba tax ñu bank suñ loxo ñu ñuy rey, ndax am na leneen lu weddi loolu, ndax santaane am na. Uzina alladina yuqatiluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadirun. Loolu moo fi nekk. Yàlla dafa joxandoo ñépp, kon bul seetaan ñu lay massacrer. Alquran te mooy yonent bi dafa xuloo ak siif yi, dafa xuloo ak siif yi. Alquran nettalil ñu ne siif yi ay nitu safara lañ, ay nitu toskare lañ, ay nit ñu bañ jullit ñi lañ, ay nit ñu bañ yonent bi lañ. Alquran moo ñu nettali loolu. Waaw, ndax dañuy dem ba nga xam ne dana am ay jullit yu fekkee jamono joo xam ne juif yi ñooy am dëgg ci kaw yonent Yàlla Muhammad, wala juif yi ñooy am dëgg ci kaw alquran, juif yi ñooy am dëgg ci kaw jullit ñi. Jamono boobu day ku xalaat danga ñaan Yàlla ne Yàlla bu mu fekkee sax jamono boobu. Juif yi jamono bii ñu nekk ñi ngi kàttan. Juif yi tabax nañ seen organisme ba mu law àdduna, tabax nañ seen mbootaay ba alale àdduna bi yépp mi ngi ci seeni loxo, tabax nañ seeni mbootaay ba mbooleem ngànnaay yi ñi ngi ci seeni loxo, tabax nañ seeni mbootaay ba doole ji nga xam ne moo nekk ci internet bi muy technologie bi mi ngi ci seeni loxo. Juif yi wane nañ seen doole. Arab yu ñàkk fayda yi nga xam ne ñoo wacci alquran, wacci yonent bi muy siri, juif yi ne nañ duñ am benn ngànnaay, ba tax na guddik démb ak fan ya weesu yépp ñi ngi bombardé camp yi nga xam ne mooy camp militaire yu Syrie yi, ne du ngeen fi dundee, du ngeen fi amee ngànnaay, du ngeen fi amee doole. Liban ñu ngi leen di bombardé, da leen rey, da rey seen njiit yi nga xam ne ñoo doon wane ne gëm nañ Yàlla, muy Hezbollah, da leen wan ne yéen kon ñoo frontière du ngeen tekki dara, di ngeen fi amee gouvernement. Naka noonu yeneen yi nga xam ne ñoom ñooy jàppale jullit ñi, Amérique, Angleterre, ñu nga ca côté de nasaqal ansarullah muy Yemen, tëkku Iran mi nga xam ne Dafay présenté ko comme jullit te wane seen doole ci àdduna bi. Jullit ñoom ñi ngi yaakaar ndimbalal Yàlla. Allah inna nasrallahi qaribun, qaribun inda Allah, walakin baidun indana.
Waaw, Baye Marou, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu, nuyu waa daara ji. Man moom, man mbir yi dama mujj jàpp ni Yàlla dañoo bëgg duma léegi di ñu wutal aw la di daa bëgg duma jullit ñi, wutal ñu aw lay. Lay wi nag mooy seetaan gi nga xam ne ñu ngi koy seetaane mbir yi nii. Dama jàpp daal Yàlla dañoo bëgg duma, léegi nag dañu wutal aw lay. Waaw, loolu laa jàpp, ndax man dama dem ba man xam nga dayob jaaxle. Man lu ne xalaat naa ko, Yàlla xam na ko, lu ne xalaat naa ko, lu ne. Léegi damay dem ba tiit sax ba ni lii baa du rekk sama ngëm. Da lu ne xalaat naa ko, waaye da ngay dem ba xam ne comme Yàlla suñu borom lépp a ngi teew ci moom, te it do lépp moom mooy dogal mbir yi, moom mooy dogale mbir yi nii, te boo ko neexoon seconde mu saafaraw. Te jullit ñi nga xam ni ñor na leen, ñoom ñi ngi ñaan, ñi ngi def luñ man, ndax ñoom pexe rek, benn pexe lañ am muy ñaan, ñi ngi def luñ man. Da ngay mujj xam ni daal man daal léegi pexe daal bàyyi naa ko, bàyyi ci Yàlla daal, na daal na nga ko bàyyi ak Yàlla rek, mu doo xam daal. Da ngay mujj jaaxle, yow néew nga doole, néew nga doole, wax ji nga am sax da nga cee néew doole, ndax sa wax ji muntu sori bay am doole ci matukaay wala leneen. Waaye yow wax ji nga am comme arme sax, yow yëg nga sa bopp ni yow sa arme bii nga am muy wax daa néew, ndax fi mu mën a dem soriwul, bariwul. Waaw, fi mu mën a dem soriwul. Moo tax man damay jaaxle ba mujj daal, doy na waar daal, lépp daal kenn mënu ko wax.